Que ñenn ñi ñoom dañuy jaawale nit koo xam lijjantiwul loolu ak ñoom. Pour ñoom ñun ay dof. Ñu nekk situation ay booy dee, mu toog ci plateau tey duul ba tooy, ba taatami tooy. Aïssatou Diop Fall fen ba taatami tooy, xas fi Ousmane Sonko ci ay moment yu garaaw. Ousmane Sonko yor ay jabar yoo xam ñoo ko gën a, c'est-à-dire man Sénégal, non, tu as mal en fait. Wax Ousmane Sonko lu ko neex, mel ni ma mun nax lu ko neex. Xëy tey ñoo naan la bon man patriote yi di jéem a gaayanoog ñun. Nga gis yenn patriote yi dem waaw waaw moom kay xool man, c'est-à-dire qu'est-ce que vous, c'est pas possible quoi. Kay ma fii laa yemale laay bi. Nañu gën a focus rek, nañu gën a xam suñu bopp, gën a fonk suñu bopp, gën a bëggante ñun suñu biir. Waaw, te ràññee suñuy noonu. Noonu Pastef, ñun waruñu may dara suñu noonu. Du ñu rey, du ñu saaga, du ñu dóor. Ku ñu dóor ñu dóor la nag, te ku ñu jéem a rey aussi ñu jëflanteeg yow. Mais gis nga aussi ñun amuñu lu ñuy, c'est-à-dire nañ ci am fulla ak fayda quoi. Waaw, exiger respect bi quoi. Waaw, exiger respect bi quoi, respect force. Waaw, Ousmane Sonko dina génn, dañuy dem élection, kenn doo ko aj, ñu dumale, ñu jël temps bi defar ko. Non, noonu la ñuy def. Clédor Sène lay dem jël modérateur, invité Cheikh Bara, bu pare mu jël Mame Biram Waaj, bu pare mu jël Pa Assane si. Gisoo Pa Assane? Pa Assane moom ñëpp a koy wër parce que patriote. Après nag du ñëpp, ah, am na ñoo xam ils font leur boulot, am na ñoo xam ils font leur travail. Waxuma ngeen dem signaler kii de, mais ay Diop Fall yi moom say xaw ma public, xaw ma Public SN. Bu ngeen ko gis signal leen ko. Waaw, Public SN bi dagg leen ko, ma def ko pour gars yi dem TikTok. Aïssatou Diop Fall moom site bu ñuy wooyee YouTube, page YouTube bi ñuy wooyee Public SN. Fu ngeen ko gis signalé leen ko, ak lu muy contenu bu ci mënti nekk signalé leen ko. Làmmiñam wu rëy la yoroon di wax au moment où ñu ñuy rey di ñu jaay doole. Ñun suñu clic lañ yor. Que vidéo bi ngeen sax ngeen ne jël leen temps, même bu dee benn une minute la, dugg leen ngeen signalé ko. Waaw, patriote nañ def noonu, c'est aussi simple que ça. Na ko nit ñi wooye nag nu leen neex. Waaw, Public SN la tudd, signalé rek. Fu ngeen ko romb ci YouTube bi, même bu doon moo leen tax a jóg sax, ngeen romb ko nii rek, seen ko rek, dem leen ngeen signalé ko. Waaw, moo ko moom, signalé leen ko. Dama Cheikh Bara lay dem jëli, dem waxtaan ak moom pour indi ko. Cheikh Bara ñëw ñu silaan ko pour ñu may ko buzz. Buñ fa demee duñu aimer, duñu j'aime, duñu commenter, dañuy signaler. Aïssatou Diop Fall dagg leen yi ngeen jox ko ko. Waaw, man bu ma xamee sa heure ak jour émission bi, veille bi, man dinaa def live, dinaa wax Ousmane Diagne mu def ci texte, Babacar ak Abdou Aziz ñëpp def ci texte, Ousmane Tounkara sax dinaa ko wax mu live ci jour bi ak heure bi. Da ngay invité Cheikh Bara, mu ñu woo patriote yi ñu dem. Dinañ dem de, dinañ gunge Cheikh Bara, def suñu ñetti Abdou laxasaay ba dëgër, gunge ko ca émission ba. Mais kenn du commentaire, kenn du j'aime, ñéppay signalé. Xat bu dee bi ñéppay signalé. Li nga xam ne reewoo sax. Waaw, chaîne ba Public SN la tudd. Foo ngeen ko gis muy wër ci kii bi Public SN, signal leen ko. Aïssatou Diop daful, tuddeewu ko turam de, tuddeewu ko turam de, tuddeewu ko turam de.
Nga Cheikh, loolu bu ngeen koo defee, non seulement gàcce la, munu ci tus, munu ko faj, dinañ ko duma te duñu ko laal, parce que moom instant yi jàpp na ne ay dóor quoi. Yéeg naa keroog Gabriel Kane ñëw naa ay saar yoo xam ma del. Da ngeen dindi vidéo bi, ngeen teg vidéo bi Adji Sarr di dem di dajeek Ousmane Sonko pour seen confrontation. Ñu ngi gis l'arrogance de cette fille là moo tëddeeg moom, moo ko kii, moo ko naa xanaa ba mu koy peut-être dañuy fàtte kay partage. Non, pourtant mi ngi changé kii, kookoo gën a mu, kookoo gën a waaye yow, kookoo gën a nanga waaye yow, kookoo Adji Sarr gën. Sénégal 24, Moustapha Diakhaté moo ko moom. Waaw, man information waroon naa cee teel a jot de. Damay bañ tooñ nag, parce que xam naa ne am na ay gars yu am solo yu fa nekk nag, parce que am na benn gain bu fa tudd Moustapha, ku am kii la, ku am, voilà, ku xam di nga ko déglu quoi, xam ne kii dëgg lay wax, affaire du far du ñàkk far. Mais il faut ñu def genre rëbb affaire boobu noonu moo la affaire rëbb dëmmam boobu noonu. Il faut ñu rëbb les chaînes là yi fi nekkoon nangam sangam nekk nit quoi. Ñu xeexee noonu ci xeex bi la bokk de. Vont vous dire nag non boy, il faut être démocrate, non bu leen def loolu, caméraman yi ñooy liggéey ci gannaaw, kii moo ne fii, kii moo ne fële. Ñi may wax xam nañ leen, mooy yàqkat yi, ruubekat yi, waaw. Public SN moom man leer na ma ne S Diop Fall moo ko moom, mais beneen chaîne bi moom je sais pas. Waaw, puis dafay baax sax ci combat fi ñu jëm après. Li may wax nii li nañ ko commencé di def, damay baax après. Waaw, damay baax après. Ku tagg Sonko rek, voilà, dina tax sa gars yi bàyyi seen affaire mauvaise nouvelle yeeg kii fii gisaanekat yi ne fii di duul di fen. Ngeen baam lañuy fen, kenn xamul lan mooy xew suba ku dul Yàlla. Kenn xamul looy xew suba lu dul Yàlla. Waaw, bu ñu fa kenn jox calmant. Lu ñu am ñun Pastef, lu ñu am xeex moo ñu ko jox, lu ñu am xeex moo ñu ko jox. Yàlla nag maye na, waaw, Yàlla maye na, mais dafa am loo xam Yàlla moom moo ko moomul loo xam Yàlla dina may nit, mais dafa am loo xam ne Yàlla moo ko moy boppam. Ñun Yàlla jooju noonu, gannaaw Yàlla jooju noonu, bu weesoo Yàlla jooju noonu, nañu teg lépp ci loo xam ne suñu détermination la en fait. Combat bi xeex mooy ji génne. Waaw, xeex dafa bari forme. Mais Sénégal 24 ngeen ne Moustapha Diakhaté moo ko moom. Loolu patriote yi yëguñu ko de saa yi. Non, loolu moom man wóoruma quoi. Xam naa ne daal Sénégal 7 Pape kii moo ko moom quoi, Pape Ngagne Ndiaye. Mais bon, Pape Ngagne Ndiaye amuñu problème ak moom. Ah voilà, man personnellement amuñu problème ak Pape Ngagne Ndiaye. Ah voilà, dama koy déglu, man awma problème particulier ak Pape Ngagne Ndiaye, man sincèrement non. Waa mais kiis lay waaw, loolu jox ko Samba Seck ñu liggéey ci, ñu def ci benn campagne de nangam bu garaaw sax. Ah non, waaw, Sunugal 7 bokkut ak Sénégal 7. Waaw, man sunu ah Sénégal 24 la Moustapha Diakhaté moom.
Donc kon déjà am na ñaar ci liste bi, Public SN ak Sénégal 24. Patriote yi, noonu ngeen di xeexe, xëy rek def délégation dem signaler ba dugg boîte vocale. Lu ngeen fa gis muy romb, signaler leen. Dinañ travailler sax Kingsley, dinañ def benn kii Sunugal 24, du su Sénégal 24 la. Dinañ def benn liste, waaw, dinañu def benn liste, génnee ko, patriote yëpp tasaare ko. Yenn patriote nag mën nañ ko jàppee lu banal, mais il faut le faire, ça coûte rien du tout, ça coûte 2 secondes. Tëj signaler discours haineux, 1000 signalement ñu tëj ko, 1000 signalement ñu tëj ko. Waaw, après am na SNF 1 bii nii, mooy bu Pape kii bi quoi, nu mu tuddati, Pa Assane Seck. Defe naa moom SNF 1. Gars yi aussi, dem leen ngeen di jàppale page yi, ngeen dem jàppale abonné. Xam nga sama page YouTube aussi, dem leen ngeen abonné, ngeen jàpp ci. Gars yi nag ñuy, gars yi ñu ngi partagé suma contenu YouTube bi, amul problème. Mais am naa nag léegi man aussi suma page bopp, parce que suma page Facebook bi ñu ko fi tëjee, bu woon naa laay mu tëma. Am naa suma page YouTube, Issa Diène la, bëriwul nag ay kii, mais maa ngi ciy dugal contenu, bëriwul ay abonné. Dem leen ngeen abonné foofu noonu. Moo ngeen signalé ma de. Man maa S Diop Fall di def live de, dem leen ci page Issa ngeen signalé ko. Te man màggaguma, man bébé page YouTube laa, man bébé page YouTube. Mais daa teel a bari abonné. Ay Diop Fall dafa ubbi Public SN bi, invité Dame Mbodj, Clédor Sène nekk chargé de nangam, invité Colonel Sène nekk ci Pape Assane di invité gars yi. Ah, patriote yi dem di seetaan, di abonné, di seetaan, di abonné. C'est ce qu'il a fait. Ah, loolu la defaa biñ ko dàqee. Te looloo grâce ñun, ñoom dañu nekk ci seen télé di ngeyow, te kuñ ci dàq mu daw si ñun. Mamadou Mansour Diop bi nekk seen TV def na fi benn émission, je n'ai rien contre lui, di wax ci Yewwi Askan Wi, juum ci njuum te bu rëy bu extraordinaire, fàtte ne Yewwi daa am charte, wax ci lu ko neex, ba fexe ba lijjanti numéro téléphone am, envoyé ko audio, ne ko nanga ko rectifier, wax ak moom lu yow damay seetaan, yaa ngi cool, yaa ngi nangam, yaa ngi sàngam, wax ci lu ko neex, ne day yedd patriote yi, yedd nii kërëb kërëb. Yoo amee problème, dafa ubbi chaîne am, contenu bi dem leen ngeen déglu leen discours bi moom, voilà, discours dëgg bi rek amatul, c'est-à-dire discours dëgg bi rek, gars yi dem di leen seetaan. Gars yi loolu mooy seen problème de. Waaw, gars yi moom dañu xaw a yaakaar ba pare yàpp ñu. Waaw, dañu xaw a yaakaar ba pare yàpp ñu. Ah, daf ko jënd quoi. Amoon na déjà 250 000. Loolu bari na de, Kingsley Abdallah. Ay Diop Fall, 250 000 abonnés. Ay Diop Fall warul am 250 000 abonnés de. Kii kay ñun ñoo koy jox li muy jëndee tocc mukaay yi. Diop Fall kay li muy toccal mi ko yëpp ñun ñoo koy jox. 250 000 abonnés. Man maa ngi doon xaar ba ñu ko dàqee TFM, tey bi delluwaat mu ñuulaat ñuulaay bu ñaaw boobu noonu. Mais booy bi maintenir na tey bi de. Kii kay maa ngi door a comprendre 250 000 abonnés. Moo tax sonnul.
TFM dafa neex nag. Ay, ok. Mais man amoon ma jëndee chaîne bi. Waaw, loolu c'est problème parce que nañ dem abonné rek. Bu ko defee Chérif bu amee problème ñu dem live fa. Ah, Gomis, ah waay, booy bi kat dafa continuer di tay nag. Man ma yaakaar bu ko Youssou Ndour daaxee wala kii de boo may ko 6 mois saa mu peer ñuul ko. Xam nga timpi tàmba bi dellusiwaat. Président ba gis naa ko depuis 4, 5, 6 mois ay su mu ngi tenir teint bi quoi. Boy bi mi ngi xaw a tooy ba tey quoi. Kon ndekete 250 000 abonné. Waaw, mais mën nga jënd kii, waaw, gars yi koy jaay. Gars yi koy jaay. Bu ma duggee daal ci YouTube bi, problème nag YouTube bi boo ci duggee da ngay tapé Issa Diène. Ay xaw ma lan TV, xam nga, commande bi TV Issa Diène en direct, kaas bi TV Issa Diène en direct, chargeur bi TV Issa Diène en direct, cap bi TV Issa Diène en direct, capuche bi TV Issa Diène en direct. Man du ma gis sama bopp, damay dem tapé Issa Diène, du ma gis sama bopp. Damay du wër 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 ba sonn, ma door a gis sama page ma ah. Bu daa métti de. Issa Diène daal moo fa nekk, Issa Diène. Sama photo bii ma def sama profil moom moo fa nekk, Issa Diène, Issa Diène point. Dugal naa fa sama live, dugal naa fa sama vidéo yi. Problème mooy man ma tapé Issa Diène daal li ma la moo ci ay Mbàjj bi TV Issa Diène en direct, Lumière bi TV Issa Diène en direct, yooyu daal laa fay gis. Man du ma gis sax sama bopp. Wóor na Yàlla, Fatima, je te jure, du ma gis sax sama bopp. Gars yi ay 50 000 abonnés, 100 000 kii, man 1000 abonnés sax yoro moom mënuma sax laay nag fa. Dinaa nga dugg gis benn waaye may la allahu akbar Issa Diène xaw ma def ma ne wóor na Yàlla li nga yow moo ko. Boo duggee fekk ma lii may wax ni laay wax, benn waaye ne may la allahu akbar écoutez Issa Diène. Mais gars yi ñoo mën a dóor, ñoom ñoom système bi lañ bokk. Wóor na Yàlla ñoom ñëpp si système bi lañ bokk. Yaa ngi dugg saa yi romb ñu ne la allahu akbar écoutez Idi Diawar wala ñu ne écoutez Ousmane Tounkara, allahu akbar. Gars yi de yéemu sax. Waaye incha Allah lien bi dinaa ko dugal sama page. Maa ngi TikTok tamit, mais TikTok dafa, TikTok moom dafa métti. TikTok da ngay dugg, gars yi dugg ay ko ay yow dugg benn panafricain dugg naa la def leen dara dina làkk tubaab. Il faut descendre sur le terrain. Écoutez, ñun depuis Mathusalem on est là, depuis temps Abdou Mbow on est là. Yéen vous venez d'arriver, xaw ma lan. Man daal activité bi dama dugg si man xam nga te gars yi mu ubbi ligne bi, mu ubbi ligne bi do bàyyi ma activité bi moom fa fekk. Non, activité bi dama fekk du gis ne ak bi dama fekk ramassé ma ruy ramassé bu gaaw paqueté ma kay. Waaw, Ramassi ma fa ramassi gaaw ne waaw, TikTok moom nii la demee. Ubbi ligne bi, gars yi ñëw, ubbi ligne bi, saraxe sa bopp. Kon des fois nga ubbi ligne bi, saa yi joxe parole bi pour nga récupérer ko. Ah, campagne d'abonnement. Waaw, Fatima Sonko, waaw, teg naa ko sa loxo, loxo bàcc Masamba, incha Allah. Sa loolu da ngay dem nga abonné nag. Gis naa la TikTok, gis naa la TikTok de. Waaw, gis naa xale yu góor yu bari nag ñoo ko ci seetaan sa kii bi. Nee leen man maa lay may, nee leen sama man maa la téye fii, man maa la téye fii, la ñuy jaar, man maa lay may, maa lay joxe. Non, TikTok àll la Samba bàcc. Ah, TikTok daal man maa ñëw. Ah, man may tàll, damaa tàll premier jour, gars yi ne non, TikTok amul tàll, da ngay ubbi gars yi jaba. Ah, ok, waaw, ubbi gars yi jaba. Mais benn activiste moom fekk xam naa xalaat la woo, xam naa mooy ñu tugg yi Marius Sagna yooyu. Waaye te moom ma nga France kat, ma nga Paris de, xaw ma fan, nee na booy wàcc xeex. Non, Sawdatu, non, Sawdatu du ma ko maye noonu de. Sawdatu du ma ko maye noonu de. Sawdatu après 2024 laa koy maye. Yii non, dañoo fa non, kooku non, kooku non, kooku ci beneen planète la ne. Activiste boobu moom ci beneen planète la ne. Waaw, ci beneen planète la ne. Gars yi mën nañoo tàggatoo de, war naa ñu waxtaan moom defuma dara soo liggéey ma seen temps ko c'est-à-dire comme tu parles wawa kooku. Waaye waawaa la mu ngi noonu. Roxay mi yow seetaan nga laaj waawaa la, waawaa la, waawaa kay bu ngeen ma ko mën a indi fii sax. Non, waawaa bu ko mu ñëw ci Facebook moo fayu. Waawaa di xoolal da ngay kii, écoute-moi, nga bëgg a ma tais-toi. Soo ki ne la wax. Wuu, non, gis nga yii, non, TikTok ngay laal benn direct saaga ngay njëkk a dégg gars yi. Te ñoom, man li ma jaaxal mooy TikTok ngay dugg, gars yi ñoom seen biir ñoom ñooy live, mais ñoom ñu ngi saagante quoi. Man comprendre ko loolu. TikTok, c'est-à-dire ñoom ñu ngi, ñoom kii teg live, ñu ngi teg live bi, mu ngi dugal kii di sa, ñoom ñuy saagante quoi. Ñoom seen biir ñoom ñooy saagante live bi, ñoom ñoo nekk ci même live bi. Man TikTok rek laa gis ci même live bi, gars yi ñu ngi saagante ci même live bi. Kii naan ko may ko mu wax, may ko mu saaga ba pare, kii saaga ba pare jox keneen, keneen ki saaga. Kon saa ndekete Facebook bi jàmm rek fi nekk. Facebook nga xam da ngay wax news, des fois ma def benn post def news, benn gars yi woo ma suuf ne ma wax bi day teggi ne. Waaw, d'accord, news lañ def, news lañ Macky Sall. Benn patriote boo ma suuf ne ma non, wax bi day teggi ne. Waaw, amul problème. Ma ni nga jox ma. Non, dinañ ko publier déjà. Public SN bu Aïssatou Diop Fall moom gis ngeen ak Sénégal pas Sunugal 24 la.
Sénégal 24 la gars yi wax bu Moustapha Diakhaté. Non, dama ci liggéey loolu, naa ci liggéey ak Bàcc Massamba. Loolu dañ ci liggéey, dañ génne liste bi, patriote di def travail ci. Ñooñu moom saa yi ñooñu loola leen tàggal la bloqué seen page moo gën a tuuti ci li ñuy def. Ñu lekk ba pare di lekk suñu xaalis. Saa yu xëy nekk suñu deret bi di mucc rek. Xaj bi dee. Après ça aussi, il faut que ma rappelle patriotes yi, gars yi ñu bañ a fàtte, ñu ngi préparé benn live spécial pour les détenus politiques. Pour les détenus politiques. Waxoon naa fi quand détenus yi boolu beñ sax soxla nañ ko. Boolu beñ, boolu beñ, boolu beñ sax détenus dañ koy soxla. Rajo, rajo, kit, saabu, omo. Lu weex yi am nañu ko am, lu banal la, lu ngeen am yooyu nga xam ni da koy soxla. Gars yi dañuy nekk ci biir jël bi waga quoi. Dama koy waxee nii quoi, c'est pas truc, mais dañuy waga quoi. Am ay bouton li toog wax na ko, mais looloo am. Ay problème mu omo, problème mu saabu, tu vois, toggal leen beñ ñu koy lekk ba des seen biir rajo. Xam nga rajo cher bu ñuy déglu si yooyu ay détails. Donc ku ci mën a jàpp rek, voilà, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, voilà. Loolu fàtte ko. Ak façon ñu ngi ciy travail, dinañ ci def benn samedi, dinañ ci def benn live spécial samedi. Xam naa ne dinañ ci travail maak Ousmane Diagne ak Bàcc mi nga xam moom koy chapeauté, yeneen patriotes yi nekk ci panel bi quoi. Normalement ak Idi Dionewar dinañu liggéey ci live bi incha allah. Xam naa sax nañ ci convier ñoom Ousmane Tounkara et yeneen jàmbaar yi nga xam ñoom Cheikh Anne, tu vois, jàmbaar yi nga xam ñu ngi ci combat bi quoi. Voilà, mais loolu moom je pense que il est temps que ñu defal leen quand même benn journée spéciale boo xam, xam nga, gars yi dinañu wane seen élan de solidarité quoi. Dañu koy soxla. Voilà, donte parti bi mu ngi def lu mu mën, mais li nga mën a defal 100 détenus, defal ko 200, 300, 400 détenus, mënuloo ko defal quand même 1800. Te chaque jour noonu lañu war a lekk di naan quoi. Tu vois, am ay soxla, am ay besoins aussi, seen famille aussi nekk fi, tu vois. Waaw, ak seeni seen si seeni dina bokk ci live boobu noonu. Moom xam nga social rek lay dox. Waaw, mais social boo ko jox nag mu jël xaaj bi joxe ko, jox xaaj bi ca des mu dugal ci poche am. Patriote ñoo xamul seeni seen rek, mais même seeni seen war naa fi defal benn live spécial pour que patriote xam ku mu doon. Gars yi noonu la rek, affaire yi mënul di ñàkk, des fois ñu waxtaan xaw a détendre un peu. Voilà quoi, combat bi dafa métti, dafa métti trop. Je sais que dernièrement, il y a des patriotes qui ont vécu des nuits, des journées yu extraordinaires en fait. Voilà, moo tax suñu àq moom bu leen dalee, voilà, di masawu suñu yaay yi, suñu papa yi. Y a des patriotes qui sont malades, mais voilà quoi, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla doon sutura. Waaw, restons solidaires rek, voilà, restons solidaires. Man fierté bi ma am, Amadou Ba dina ko sax boppam sax bu génnee gis comment les patriotes étaient solidaires à son endroit. Voilà, nañuy solidaire rek. Ñoom yeneen gars yi mu génne, man xam naa ne Falla Fleur bu génnee ba gis réseaux sociaux yi, xam naa ne ba dana génn réseaux sociaux yi mu tourné gis boppam, xanaa ne nii man xanaa saay, man xanaa man kese, xanaa man kese man maa nekkoon prison. Donc pour dire que patriote moom du ñu bàyyi dara quoi. C'est dommage que la presse il parle pas trop de Oustaz Assane Seck, seen naataango la woon.
Je trouve très dommage, c'est vraiment dommage. Kooku deful dara, ndeysaan, ñu ngi ko jàpp di tëj ko. Macky Sall ñaa, ndeysaan, deful dara, deful dara. Da ngay gis sax ay moromam yu nekkaloon ci terrain bi dem def émission ba jeexal, duñu ko tudd, duñu wax sax lu jëm ci moom. Je trouve très dommage, je trouve très dommage, très dommage. Je pense que plaidoyer peut-être dañ ko fàtte aussi de bonne foi. Et je pense que daal il n'y a pas eu vraiment de solidarité quoi par rapport ak seeni naataango. Des na trop quoi. Macky Sall ñaa, voilà quoi. Je pense que daal Adji Ndaw, voilà, ñu ngi koy masawu Adji Ndaw. Je rappelle que xam nga Adji Ndaw dafa bokk ci problème am, dafa am problème personnel ak le procureur Abdou Aziz, xaw ma Aziz, xaw ma nan, xaj bu dee boobu noonu. Kooku ko jàpp tëj ko. Waaw, Adji Ndaw na ko ñëpp xam. Adji Ndaw kooku ko jàpp jaay ko doole, procureur moo jàpp Adji Ndaw jaay ko doole tëj ko. Adji Ndaw defoon benn opération ci genou, yàggul dara mu dugal ko ci prison bi. Instant bi ni elle est dans des difficultés. Ci soxor kese, soxor kese nag jàpp ko tëj ko ci lu ci maanaam am naa problème Adji Ndaw ñëw na neexu ma, ma jàpp tëj. Waaw, loolu moom moo doy waar quoi. Voilà, mu ngi noonu. Donc gars yi, mën nañu yem fii, mën nañu yem fii laaj bi quoi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Yaa ngeen jëf. Waaw, nee na je viens de m'abonner sur ta chaîne YouTube. Bàyyi woon naa fa 446, xanaa boo nee ba fekk fa 447. Voilà, merci beaucoup. Yow mi abonné sama page YouTube bi quoi. Léegi mu mën commencé na di live, di def live ñaari plateforme yi quoi. Les gars yi, souvent les Sénégalais, ils sont plus dans TikTok et dans YouTube, ils sont moins dans Facebook. Te ñun on est trop dans le Facebook quoi. Cheikh Tidiane Sy Gaye, doom ndey, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar. Ñu bëgg a xam Issa Diène, dem leen ngeen laaj ko ngeen boobu moom Cheikh Tidiane Sy Gaye jàmbaar la moom tamit, jàmbaar Ousmane Sonko la. Am na benn meeting bu rëy bu ngeen mës a gis gaaya fiefu Omar Sarr ci Dagana bi. Waaw, ñu ñëw ko tëgg ko. Waaw, patriote la, ku engagé la. Voilà, liggéeyal lu bëri Ahmed Aïdara aussi pour mu gagner Guédiawaye. C'est un patriote. Cheikh Tidiane Sy Gaye, maa ngi lay bëgg di la ziar, moom tamit mon frère. Waaw, ñu bëgg a am Issa Diène, mën na ngeen laaj ngeen boobu, mën ngeen laaj Cheikh Tidiane Sy Gaye, moom xam na.